Asalaamaaleykum mbokk internet Palor TV. Tey nag ñu ngi fi daal di janoog suñu ñaari papa, mën nañu wax loolu, ay ñaari kàngam yoo xam ne liggéey nañu ba war a noppi li wala ba war a dem li nga xam ne mooy à la retraite. Ñu ngi nii janoo ak ñoom nag. Damay daal di jox rek ki nga xam ne ni moom mooy ci jiitu, ma daal di koy jox moom mu nuyoog internet yi, daal di ñuy dikkal nag ci li nga xam ne nii mooy parcours am bi nga xam ne def na ko ci Kayar 4 ak fi nga xam ne foofu la jot a jaax yëpp. Asalaamaaleykum papa.
Waaleykum salaam soxna si. Ñi ngi kontaan bu baax a baax a baax ci micro bi nga xam ne moom nañu jox ñu war a waxtaan ci li nga laaj léegi, muy parcours bi nga xam ne moom la ñu def. Waaw, man maa ngi tudd monsieur Gaye, ñu xam ñu gën maa xam monsieur Gaye ci Kayar, mais maa ngi tudd Mor Gaye. Waaw, nekk directeur école Kayar 4, foofu laa mujj nekk directeur, mais maa ngi dugg école normale en 79, génn 83, 1983. Sama premier poste ñu ma affecté fu ñu naan Ndioufène, nekk ci IEF Diourbel, ba ma def fa 7 ans. Bi ma fa jógee, ñëw fu ñuy wax Ndiaye Bopp, nekk ci IEF Tivaouane. Waaw, côté Ndiaye Bopp moom moo nekk ci côté Morolan, ñi gën a xam ne waaw, côté Morolan. Léegi foofu it def naa fa lu mat 4 ans pratiquement ci zone bi nag, zone booba, zone Morolan bi, def naa fa lu mat 7 ans pratiquement, parce que def naa 4 ans fële Ndiaye Bopp. Bi ma fa jógee, mu ñaan affectation dem dans la même zone fu ñuy wax Kër Samba Yacine, foofu it def naa fa 3 ans. Waaw, après ci laa jóge foofu ñëw, comme ni ko Ndiaye waxee, mooy yaa Seyda, ah astafurlah, yaa Seydi, ni ko waxee. Li taxoon mu jóge fa mooy Bint mi nga xam ne moom la interview woon, mu doon wax noonu. Moom jamono yi ma fay nekk, moom da doon def fa wala def entrée en sixième, nekkoon CM2. Léegi nag mu lakkal ma lool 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 ne il faut que mu ñëw jàngale si ko. Voilà, parce que ay moroomam pratiquement ñoo fa nekkoon, ñu gis aussi seen papa yi aussi leen jàngal. Mu ne daal il faut que ma ñu jàngal ko. Man it ma def sacrifice, ndax dama cessé sama poste direction volontairement, demander affectation au mouvement régional.
Comme adjoint.
Comme adjoint, voilà, ñëw nag pour bu dëgg jàppale ko. Gis nga rek li ñuy wax rek, looy mébét rek, Yàlla na nga ñaan Yàlla jàppalal ci. Par Yàlla jàppale ma ci bi muy ñëw ba encadré ko, mu réussir entrée en sixième nag pratiquement. Noonu bi mu réussir pratiquement ba dem collège, pratiquement ci laa wultuwaat léegi, delluwaat en brousse, dem fu ñuy wax Kayar, Kayar 1. Voilà, Kayar 1 laa defee pratiquement 7 ans. Ma fa jógee, ma dem Kayar 1, nekk toujours ci Thiès département. Ma fa jógee aussi, ma dem fële Daara, foofu nekk fa directeur. Mais Kayar 1 moom adjoint laa fa doon, mais bu ñëwee Daara, directeur laa fa nekk. Foofu ma def fa aussi 4 ans, door a ñëw nag terminer sama carrière fële fi ñuy wax Kayar 4. Waaw, école bi nag, Kayar 4 nag, moo ngi nekk tout juste derrière la mairie. Waaw, foofu la école bi nekk. De 2011 laa fa dugg ba 2020, ci laa jël sama retraite. Waaw, ci laa jël retraite. Waaw, la mooy sama carrière.
Léegi comme niñ ko nemmeekoo ci bu ñu sukkandikoo ci say kàddu, nekk na parcours boo xam ne bu riche la. Ñu lay wax rek lan ngay terminer, lan mooy ne sa kàddu gu mujj daal?
Ci kaw carrière bi wala?
Sa kàddu bu mujj rek wala ay mots de
Waa, d'accord, ok, sama kàddu gu mujj peut-être xëy na comme ni nga waxee, mot de remerciement lay doon. Parce que ni ma ko waxee ci biir, dama koy feddiliwaat rek. Commencé remercier ñëpp ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla, keroog bi ma doon sargal le 12 juin fële ci école Kayar 4, ñi ñëw ak ñi xam ne amoon nañ intention yi ñëw aussi, ñëpp wax dëgg Yàlla, maa leen di gërëm di leen sant. Palor TV, ndax fii opportunité la boo xam ne wax dëgg Yàlla dinaa leen ko defal, ndax durant émission bi yëpp gis naa seen liggéey rafet na. Gërëm naa leen, sant leen, leen ci ñaanal aussi Yàlla may leen ci seen wàllu liggéey Lépp lu ngeen ci mébét, Yàlla na ci Yàlla may lu gën a kawe seen njort. Jërëjëf, merci beaucoup.
Ñu daal di jàll rek ci beneen ndaanaan bi, moom tamit ñu koy wax monsieur Faye. Dañ lay bàyyi rek nga daal di nuyoo ak mbokk téléspectateur yu Palor TV. Su ko defee rek yow tamit nga daal di ñëw lenn ci sa parcours, daal di tënk rek, su ko defee ñu daal di ndar kepp.
Waaw, comme ni ma la ko waxee, dama kontaan d'abord ci taseeg sama doyen boo xam ne moo ma formé école normale. Mu jóge fa ñëw seen rajo bi, muy rajo boo xam ne bu am avenir la. Di ñaan Yàlla, Yàlla dëgëral leen, may leen fan wu gudd ak wér-gu-yaram. Ñi jóge Palor TV itam, ils sont à la recherche du savoir, que le Yàlla ubbil leen buntu bi, ñu continuer ba yegg foo xam ne sax fooguñu ko woon. Comme ni ko doyen waxee nag, sama parcours di ma 37 ans ou 38 ans yi ma def yëpp, ñeenti poste dong laa def. Bi ma génnee école normale, ñu ma affecté Casamance, ma yàgg fa, dëkk bu ñuy wax Badunga dans le Pakao, ma def fa ay 10 ans. Ma jóge Badunga, retourné waat à Diourbel, dëkk bi nga xam ne fa laa jàngee école primaire, ma yor direction ba muy Taïba Moutoupha. Ma jóge Taïba Moutoupha dem dëkk bu ñuy wax Diourbel. Bi ma jógee Diourbel, def fa 2 ans, 3 ans, dem nag Toubacouta dans le Saloum, am fa 5 ans. Sama cinquième poste nag mooy Diamniadio depuis 2009 ba léegi. Kon nag booy xool en 38 ans de service ou 37, je n'ai fait que 5 postes seulement, ndax fu ma dem daal dama fay yàgg, ndax coxot coxot yi day tax ça ne va pas daal. Waaw, loolu daal bokk na ci li nga xam ne vraiment marqué na ma. Di kontaan encore ci yéen, ndax jigéen tax ñu gën a découvrir lan mooy jàng ak jàngalekat lan la war a muñ, parce que jàngalekat warul toujours di séntu lu neex, te fu nekk aussi war nga fa mën a dem, parce que on sait jamais, voilà.
Su ko defee ni nga dikkaatee ci parcours bi et tout am na solo. Ñu lay bàyyi rek nga daal di joxe yow tamit say mot, sa dernier mot yi nga xam ne nii mooy daal sa kàddu gu mujj goo xam ne soit da nga koy jëmale ci wàllum remerciement et tout.
Waaw, di ñaan Yàlla seen télé bi, ku fi liggéey Yàlla barkeel la, te jàngale bi muy loo xam ne lu ñu neex la. Même bu ñu demee itam, xëy na retraite, on est en retrait, mais retraité wuñu, parce que dañuy continuer. Comme doyen ni mu ko waxee, am na déjà benn école privée boo xam ne jël na ko. Man mi di wax ak yow, Berceau du savoir jël nañ ma. Kon dañuy nekk en retrait, mais demuñu à la retraite, te incha Allah dinañ continuer à servir l'école sénégalaise. Di remercier ñëpp, en commençant par Ndiaye, moo ñëw ba ci nun jël si ñu li ñu taxoon mu wooñu aussi, regretté wuñ ko. Yéen ñi fi fekk itam, vraiment vous êtes très disponible. En tout cas, gàcce ngalaama, jërëjëf.
Jërëjëf. Su ko defee ñun tamit ñu leen di jaajëfal bu baax, ñoom ñaari ndaanaan yooyu, di wax rek ne dafay baax nit bu yëngu ci wàllum, surtout nag jàngale, ndax njàng ak njàngale defe naa ne nii ku ci yëngu rek kenn mënu laa fay. Ba tax na Àjjuma Njaay, sa émission bi di Xalima tamit ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax. Xalima daal capati na daa.